Taane ki àndoon ak Shamsi Sumuusi wa badru tatimmati Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Ku ci lay wax tuuti rek jox sëriñ bi. Sëriñ bi na ma baal, sëriñ bi dama am ci moom ay mashahid. Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, Baye Niass dafa wax ne: awris maqaama al anbiyaai wal awliyaai maan li zal ubaydi. Yow Yàlla, yal na nga donnaloo jaam bi tudd Cheikh Ibrahima Niass maqaamaay yónnant yi ak wëli yi, yal na nga leen ko donnaloo. Su ma xale yi dal jàng bees, dañuy foog ne Baye Niass dafay nekk tey Moussa, suba Yàlla toxal maqaama ba mu doxaat Ibrahima, gannaaw suba mu do Isa, gannaawaat suba mu do Yuusufa wala mu do Yunusa. Baye ñaanut loolu, waxut loolu. Baye li mu wax mooy: su ma topp mii topp ma ne ci Ibrahima ne, su ma topp mi ci mi ma topp ne ci yónnent Yàlla Moussa ne, su ma topp mii topp ma ne ci Abdul Qadir Jaylaani ne, su ma topp mi ci topp na ma ne ci Abul Yazid al Bustaami ne, sama topp mi ci topp ne ci Muhammadul al Ghazali borom Ihya na nekk ci biir topp mi. Lanbiyaa yi ak awliyaa yi la Baye wax ne nañ ñëpp si sama kër, nañ fi dëkk si, nañ bokk ci topp mi. Léegi nag yéen ñëpp imaginer leen li ma bëgg a wax. Waa ji dëkkoon Kebbe, sëriñ bi bëgg ku ko toogal Koosi, wax ak mbokkam ma xam ko. Àddina bi léegi laaja tudd tur, du ma tudd mbokkam, waaye Cheikh Ibrahima Fall mi toog moom xam na ki may wax. Ne ko damaa bëgg nga dëkkal si ma Koosi. Mu ne ko defuma ko, duma ko def. Fi nga ne lay ne, fi courant bi nekk Medina Baye gii, Kaolack gii lay ne, du ma ne foofu. Cheikh Ibrahima Fall nangoo dëkk si Koosi. Yow na sa xel xaatir ka waxoon ne: rabbana inni askantu min zuriyati bi waadin ghayri zi zar'in inda baytika al muharrami rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Maa Ibra Fall moo ma firiloo maqaamaam bi, moo ma wax ci këram ci yor yorab talaata ci Medina Baye. Mouhamad Lamine Seck mu bàyyi Mat Xadi Seck ngi toog ci jotaay ba, ne ma kere bi ma bàyyi waxee ñëwal Koosi dëkk si fi. Am na ci sama mbokk yi ñu ma wax ne doo ko wax ne ko na xaar ba nawet bi jeex. Ma ne déedéet, léegi lay do. Bàyyi moo ko wax ne ko xaaral ba góob ba deqi ba pare door a ñëw. Maa Ibra Fall ne déedéet, man léegi lay ñëw. Man bu ma sëriñ bi waxee dara faaleetuma tool. Waaye mu ne bi mu ñëwee dafa wax bàyyi ne ko, bi mu ko rëddalee kër gi ba pare, daf ne ko sëriñ bi, mu ne ah, mu ne ko bu ma fi kenn wëllu ci kër gi, bu ma fi kenn yërum, bu ma fi am njaboot guy wuuteeg yow. Loolu du mooy rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin ghayri zi zar'in. Kala Rabbul bariyati laay wax, kii seyxu mu rabbi bi nga xam ne yu rabbi yu rabbil alamina wa jamii al arwaaxi. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Ma ne moom rek, moom rek, moom rek moo am lu yéeme yéeme ci Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu. Beneen mashhad bi may nettali ci moom, maam ma jëm Fall, soxna si bàyyi la, bi mu fi bàyyi koo yàggut, waaye ndokk bi nga xamee ne sëtam Cheikh Ahmad Bukaari Ñang, ku ne xam na ne maa ngi moom ñooy ànd suba ngoon, te mooy way jur yaayam, mooy way jur yaayam, moom la bàyyi yaayalee yaayam. Loolu laa bëgg a wax, fàttewu ma ne yaa Xadi Fall ko jur, Seyda Nafisa. Damaa toog ak moom ay yoon. Lii may nettali nii wax naa ko ci kaw jumaa yi Baye Ñas ji, ci mbooloo moo xam ne Serigne Maamu na ngi toog ci biir jotaay bi. Baye dafa toog, maam ma jëm, mu ne moo koy attaayal. Am soxna su ñëw ci soxnaay sëriñ bi, jàmbatal Baye ne ko diw lim ma wax, hey diw, sëriñ bi nettali ba pare. Baye ne ko diw, mu ne ah, mu ne ko noppalekul, wax joo xam ne déggoo ko ci suma làmmiñ, déggoo ko ci làmmiñal Ibra Fall. Te maam ma jëm mi ñu koy nettalil, mu ne Ibra Fall nekkutoon ca jotaay ba. Mu ne nekkut la wax joo xam ne déggoo ko ci suma làmmiñ, déggoo ko ci làmmiñu Cheikh Ibra Fall, déggoo ko ci làmmiñu Fat Diagne. Fat Diagne mooy yaayu sëriñ Maamun. Waaye soxna si ñetti ñii su gannaaw waxuñ la ko dara waru laa naqari, mooy lu laay naqari loo xam ne du yàgg ba ma wax la ko. Ibra Fall du la ko wax, Fat Diagne du la ko wax. Li xew nii Cheikh Ibrahima Fall ci jamono dafa xew bu yàgg. Naar gànnaar yi dañ fee nekk ba atam bi nga xamee ne maam Ousmane Ndiaye bàyyeekoo na fi. Dat bi nag laa fàtte, dat bi maam Ousmane Ndiaye mu mag ma laa wax, sëñ Daar Ousmane Ndiaye alallaama borom xam-xam bu rëy ba. Ana bi mu fi bàyyeekoo ca déwén sa, Cheikh Mouhamadul Misri bu maata mulaana sërif bu mag boobu nga xam ne bàyyi wax na ko saani wujudi, te loolu bëri wut ñu ko wax, bokk na ci ñu ko wax moom. Dafa ñëw ci bàyyi ne ko dama la doon tàggu pour wër sa muqaddam yi, waxtaan ak ñoom. Man daal damaa gis ne ñoom seen tekkeral gi ak seen ñàkk a wax dara gii, damaa xalaat ne ñun liñ xam ak fi ñu àgg ci xam-xam bi, ñoom xamuñ ko.
Déglu li ma wax baax a baax. Bàyyi ne ko may naa leen digal wër leen. Li tax nag ma ne leen bi Baye Alaaji Maam Ousmane Ndiaye gaañoo ba ca déwén sa la ñëw waroon Cheikh Assane Deme daf cee bokk. Te Cheikh Assane Deme année bi sëñ Ousmane Ndiaye gaañoo ci la ñëw ci Baye. Loolu tamit xale yi nañ ko yóbbaale. Sëñ Assane Deme, Cheikh Assane Deme, année bi Baye Maam Ousmane Ndiaye gaañoo ci la ñëw nekk taalibe Baye, ci la dugg ci loxol Baye. Booba sañc nañ Medina lu yàgg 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 yàgg. Misri mu ne muy wër muqaddami ànd ak ay naar, du moom kenn, ànd ak ay muqaddami naar. Di wër a wër a wër a wër a wër ba pare del si ci Baye. Bi mu ñëwee del see yéemu lool ne Baye wër naa diw, ah kooku de natt nañ ko nangam, wër naa diw natt nañ ko nangam, wër naa diw, ah yow daal sa gaañ yi daal man daal lu tax ñu ne tekk jaaxal na ma. Ñi daal ay buxuur lañ, niñ mel ci xam-xam kenn mësu koo gis. Bàyyi na ko wër nga, mu ne waaw, mu ne ko dem nga ci ku ñooy wax Cheikh Ibrahima Fall. Misri na ko déet, àgguñ kooku, ah kooku am na. Mu ne ko kooku am na waaye àgguñ ca. Misri na ko waaw kooku am na waaye yegguñ ca. Waaw bu sëriñ bi toogee ma door a yeggali wax boobu, wax bi dafa am solo, dafa baax ci ndaw yi, dafa baax ci xale yi. Misri na ko wër nañ ba sonn waaye àgguñ ci ki tudd Cheikh Ibrahima Fall. Li ma wax nii waxi bàyyi la. Ñu jàng taarixi barki démb yi nag duñ xam li may wax, li moom mag ñee ko xam. Bàyyi na ko àgg nga ci Cheikh Ibrahima Fall, mu ne déedéet àgguma ca. Bàyyi na ko kon de alimta shay'an wa xaaba anka asyaau. Kon de alimta shay'an wa xaaba anka asyaau. Su fekkee ne dem nga ci Ibra Fall, demoo ci Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall àggoo ca moom, mu ne waaw, mu ne ah kon de as yëf rek nga xam ci gaañ yi. Kon de sa wër bi li muy bëri bëri ak gaañ yi li ñu leen wër wër, lenn rek nga xam, asi dara rek nga xam. Mbir yu bëree bëri kon faat na la gannaaw àggoo Cheikh Ibrahima Fall. Misri mu ne mu solaat dàllam fekki maa Ibra Fall Koosi. Loolu nag mooy yoonam mu njëkk gannaaw bu mu jàppee ci Baye dem demati, waaye dajeeg maam Ibra Fall moom ci jotaay keroo la njëkk moom. Kon Baye moo ko imlaa ne ko demal nga seeti Cheikh Ibrahima Fall. Moom fa la ñooy xamee asiya u yi. Gaa ñi sëy rek nga fa mën a xamee, ab lëf rek nga fa mën a xam, waaye boo bëggee xam asiya yi da ngay taseeg Cheikh Ibrahima Fall. Ma ne li xew léegi yàgg na di, ndeke naari gànnaar yi yàgg na ñoo foog ne ñun àgguñ ci maarif yeeg xadaraat yeeg léeb yi, ñun dañoo foog dafa am luñ ci xam ak luñ ci xamul. Misri mi ponkal mu mag mi, alxaariful zani fi tariqati wal faydati, moom la Baye wax ne ko soo waree muqaddam yi alimta shay'an, asi mbir rek nga xam, wa gaaba anka ashyaau, yëf yu bëree bëri réer na la. Mu dem Cheikh Ibrahima Fall, waaye bañ fa bàyyee ko woon mu jox ko loxo ne sëriñ bi daal ndeke lu ne def na ko. Mooy 1986 Baye Kabir Faye dafa gaañu. Kabir Faye Gàmbi la gaañoo, ñu ngi ko rob gannaaw timis, guddi guddi lañ ko rob. Commune Medina xam nga li may wax. Maa Ibra Fall ñëw ci xabru bi, jaam bu xeebu bii tudd Ibrahima bi tey daw dugg ci jumaa ji lem fa benn basang. Man maa daw dugg ci jumaa ji lem fa benn basang. Ku ma àndatoon rek keroog da nga xam ne lii maa ko def man li ma wax nii. Bi ma ñëwee de ko ci lalal suuf si, mu ne ma déedéet déedéet déedéet, fii suuf si sang bi la, bu ci lal dara. Déedéet déedéet déedéet, fii suuf si sang bi la, bu lal dara. Daal di toog ci suuf, ma toog ci suuf, waaye man it maa am ful la joen ni bañ ko robee ba pare ma gunge ko ak lam guddi guddi. Ba ma ko gungee ba këram mu dagg lay yu ma bëgg a wax nag moo li dana daggaale ñu bëri seenu lay. Mu ne ma Ibrahima jege ma, déet astafurlaa, maa ko jege ne ko maam ñaanal ma. Ba ma ko jegee mu ne ma xam xarit bu mag xarit a baax. Ma ne ko ah, mu ne ma Cheikh Ahmad Tidiane mu bàyyi Ñas mooy alxalifatul xaali, yal na Yàlla yàggal ko fi tamay ko wér. Mu ne ma Cheikh Tidiane mii, maanaam mu ne ma moom ak xarit, lépp lu mu wax ci Kabir Faye dëgg la. Mu ne ma xam nga wax na ne Kabir Faye xàggoon na ci maqaamaam su rombee bant mu tëdd, mu ne ko jogal ñu ànd jaamu ji Yàlla, bant bu wow. Loolu Cheikh Tidiane Niass wax. Seetaan leen YouTube yi, dellu leen ci kaset yi ak bande yi. Li ma wax nii ngeen fay fekk yéen. Pape Cheikh dafa wax keroog ne Kabir a ngi nii, xàggoon na ci Yàlla foo xam ne bu rombee bant bu wow, su ne ko jogal ñu ànd jaamu ji Yàlla, bant bi dana jóg ànd ak moom ñu dem jaamu ji Yàlla. Maa Ibra Fall ne ma Cheikh Tidiane Niass mi moo am wëllëre, waaye lépp lu mu wax ci Kabir dëgg la. Mu ne ma lépp lu mu wax ci Kabir na ngeen xam ne dëgg la. Mu tegal ma ci ne ma maqaamam tasaruf la doon junj ci Kabir, te ba ma xamee 2 at ci bàyyi la ko jox. Mu ne ma booba sax wóoru ma ndax bàyyi tarbiyal na ko wala déet. Billahi wallahi tallahi, maa Ibra Fall moo ma wax loolu. Mu ne ma bi mu rootee ci loxol bàyyi ca déwén sa laa àgg ci maqaama mi Cheikh Tidiane doon junj tey biñ ko tegee ci penku jumaa ji. Mu ne ma te man sax booba wóoru ma ndax Kabir bàyyi tarbiyal na ko wala déet. Bu leen fàtte ne Kabir maam Cheikh Omar Faye dafa dajale woon njabootam yëpp may ko bàyyi. Bàyyi xam ci ñum ci tànn téye, xam ñum ca bàyyi ñu ñibbi. Du wutoon Kabir rek, ñëpp la leen mayoon. Mu ne ma Ba mu ñëwee ca bàyyi ca déwén sa, déglul de, kii xam sax bàyyi maqaama yi, xat yi mu koy joxe ak dat yi. Mu ne ma ca déwén sa la àgg ci maqaama moomu, te maqaama moomu kat biñ cee àgg xaama ndax li ñooy tuddee tarbiya def na ko wala déet. Muy benn. Mu ne ma doom, ma naa, mu ne ma dama laa gis nga daw ak basang bëgg ma koo lalal. Ma ne waaw. Mu ne ma sëriñ bi dafa wax ne li ko taxas fonk suuf si yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy mbaggam Jibriilu dafa yàgg a diriiku ca suuf sa moom Mikaayil. Mu ne ma su fekkee ñaari malaaka yu diri seen suuf ci seen mbagg ci suuf la bàyyi da fonkee Medinatul Munawwar ba naan uafiru xaddi inda mamsha Muhammadin, kon Ibra Fall nu mu war a def ak sëriñam? Keroog nag la ma wax ne ma turbatun ummirat bi dardaasi Jibrila ma Mikaala. Ma xam ne kii moom kenn gënu koo jàng, kenn gënu ëpp ko xam-xam. Loolu laa bëggoon a fecc ci xol yi ak xel yi. Keroog moo wax ci suma làmmee ñu ne ma turbatun, ma ne ah, mu ne ummirat bi dardaasi Jibrila ma Mikaala. Bi mu fi bàyyee ko, Alaaji Abdoulaye Niass wax ne wax na ko ne ko man lépp lu sa baayee jàngale, jàngale naa ko, waaye sa baay fay waa joo xam ne lantinoor bu koy déglu rek la soxla, mooy man daraan wax may déglu.